Kii mooy Abdou Karim Diallo mi saaga woon murit yépp ci temps Màggal Tuubaa. Moo nekk nii, Abdou Karim mii moo nekk nii. Gàmbi la nekk, benn imam la, benn boy, nekkul sax imam, xamul dara, vagabond la. Te naafeq baaxul. Saa Touba, mbindum Sëñ Touba amut lu ci nit mën a jubbanti ci àddina.
Cheikh Ahmadou Bamba day mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon.
Waaw, léegi man dama amoon benn question quoi pour yéen waa ahlu sunna wal jamaa yi. Question boobu man daf ma xaw a lënt daal, te bëgg naa ko ma ci leeral comme yéen yeneen ne si dëgg. Non, laaj bi yéen ñuy woote woo seen bopp alxuraan ak sunna laa koy laaj. Sami Allahu ni'mal hamid boobu noonu, fu mu nekk ci alxuraan, Baqara ba minal jinnati wan naas, moom laa soxla woon, wala hadiis yonent yi.
Question bi lan moo ko wundu laa bëgg a xam.
Bëgg a xam moo tax moo kii ko comme yéen yeneen ne ci dëgg.
Man non, man du ma ustaas, wax dëgg Yàlla.
Koo xam ne nag da ngay toog ak kuy saaga Sëñ Tuubaa, ñun loo wax ci Sëñ Tuubaa loolu concerné wuñu. Nit da ngay yor benn melo. Bëgg nga Sëñ Tuubaa, képp ku wax ci Sëñ Tuubaa dara, boo jàkkaarloog moom toogal ne ko la nga wax ci Seex Ahmadou Bamba njuumte la, jégglu ko, ndax kooku nitu Yàlla la, du ko kenn war a sàllawlu. Di wax ne ko si li tax nag ma doon may leeral soxna Isa, soxna kii, naka lañ koy waxee, soxna Touba, damay dalal sa xel. Docteur Lo moo nekk nii. Bi mu demee Gàmbi, kii mooy Abdou Karim Diallo mi saaga woon murit yépp ci temps Màggal Touba gi. Moo nekk nii, Abdou Karim mii moo nekk nii, Gàmbi la nekk, benn imam la, benn boy, nekkul sax imam, xamul dara, vagabond la. Docteur Lo nekk nii. Koo xam ne nag da ngay toog ak kuy saaga Sëñ Tuubaa, ñun loo wax ci Sëñ Tuubaa loolu concerné wuñu. Nit da ngay yor benn melo. Bëgg nga Sëñ Tuubaa, képp ku wax ci Sëñ Tuubaa dara, boo jàkkaarloog moom toogal ne ko la nga wax ci Seex Ahmadou Bamba njuumte la, jégglu ko, ndax kooku nitu Yàlla la, du ko kenn war a sàllawlu. Waaye mënoo jël nit ku taxaw saaga Sëñ Tuubaa, saaga bisu Màggal Tuubaa, nga dem ba Gàmbi bokk ak moom plateau, dem Grand Théâtre ne Sëñ Tuubaa ci alxuraan ak sunna la nekkoon, say dongo mer saaga la. Loolu mooy musab sabina bayna saalika laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay. Te naafeq baaxul. Saa Tuubaa, mbindum Sëñ Tuubaa amut lu ci nit mën a jubbanti ci àddina. Bu fekkoon lu ñuy jubbanti la, di ngeen fekk Sëriñ Mbàkke bu sa jubbanti ko, wala sëñ Mat Jaw Paxa, wala sëñ Daam Abdourahman Lo. Ñii ne ci dëkk bi yëpp amut ku ci koo kenn koo xam ne sëñ Modou Fadiama Ñang aw dàllam laa la wax yem nga ak moom ci xam-xam. Amul kenn koo xam ne sëñ Mbàkke Buso li mu xam boo ko génne woon asaka xam nga ko. Te sëñ Mbàkke Buso dafa jébbal boppam sëñ Tuubaa. Ñii yaree di ko doo nga leen jàpp ak ñàkk teggin, ñu ñëw naan dañuy dajjeek dañuy jubbanteeg te tous xamuñu ko. Loolu laa amoon lu ma lay leeral.
Rek ci nekk docteur Lo dafa am ay intérêt muy gérer rek, c'est tout. Loolu muy gérer Touba, am sécurité am bu muy gérer de temps en temps di ne sëñ Touba waaw mu ngi si sunna la nekkoon, gëmu ko. Moo bind si tag diis, moo saaga sëñ Touba. Ñoom ne kulul bidaatin dalaala, ñooñu woowe ahlul bidaa. Ahlul bidaa bu dee bépp bidaa nag dalaal la nag, te bépp dalaal nag naar la nag. Kon waa bidaa ñu safar kii nii la jàppee sëñ Touba. Kooku il faut mu leer si nit ñi.
Il a raison.
Amul lu muy wax.
Dëgg de bi de, preuve baa ngi ni, déglu li mu wax.
Mooy nun day wax dëgg Yàlla, lan jàppoon moo di Cheikh Ahmad Bamba moomee nu xam tam bind tasawudu sixaar, bind tasawudu shubaan, bind Masaalikul Jinaan, bind Munawwir Sudur. Lan xam ca mooma Cheikh Ahmad Bamba day mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon, ci la doon woote ba fa kem kattanam yam ca loola. Lum daj lu nekk it jàpp na ne loolee moo tax mu daj ci ay coono. Waaye nag noonu danoo dem ba jëmmi jamono coow li bari lool.
Ok, léegi gars yi, maa ngi jégalu sax. Ndiaye, maa ngi siyaar. Ndiaye dëgg, maa ngi siyaar bu wér. Kii léegi débat bi nañ mën nañ ko kiiwaat kon ne fu mu nekkoon am na solo de. Waa Ndiaye, aja lépp jaam. Ousmane Fall, bismillah.
Yow yaa ngi ma dagg, maa ngi wax nga dagg teg si audio, doo bàyyi ma wax wala la mooy problème.
Waa Ultimate, aca aca aca, nañ ko ne.
Dama nekkoon di wax wala non, da nga ma dagg ma, yow da nga pare, ma rek ma nekk di wax nga dagg ma, ma may la ko nga teg audio. Léegi yow nga jox keneen. Waaye yéen lu tax ngeen yab ndey nit ñi? Ak ko ak ku munti def ka moo teg audio bi? Mën nga ma bàyyi ma wax wala?
Waaw, mais la moo xew?
Lu xew mooy respecté fakki nit ñi.
Maa doon wax ngeen teg audio, pare ngeen doona ma bàyyi léegi ngeen.
Waa aca kon ne waa kon ne non, pour man keneen la.
Au revoir, au revoir.
Waa kon ne la Ultimate. Waaye Ultimate mi moom ah. Ok, waaw, moom lu ko tooj Ultimate de saaga nañu ñëpp dem yoonam. Ousmane Fall, nañ ko ne kii bi fi mu nekk.
Waaw, mais maa ngi nuyu Ndiaye. Ndiaye, maa lay nuyu, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Ndiaye, maa lay nuyu. Léegi man li ma bëgg a leeral rek, Ndiaye, bismillah, jëlal Ba bismillah, Ndiaye.
Sama gaay. Non, bisimi may bëggee gaay rek, doxalal doxalal ba kii ba nga pare.
Jërëjëf Ablaye. Ablaye nitu dëgg, man maa ngi wax Bassirou sama sëñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc Ablaye ak nitu dëgg.
Ousmane, ñu lay ziar.
Léegi Waaw, maa ngi lay ziar bu baax sama sëñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Donc Ablaye ak nitu dëgg, dama leen ah waaw déedéet, Big Boss noonu la, maa ngi lay ziar bu baax sama sëriñ. Donc Ablaye, man boo gisee ma doon andi vidéo bi docteur Lo doon wax ci yan condition la ñuy reyee ab jullit, dama ko gis comme ni ma la wax ci beneen vidéo bi muy nettali ay mbokkam yan contexte la Mohammed Ibn Abdul Wahab demoon ànd ak lëkkaloo ak benn buur bu tudd Mohammed Ben Saoud pour ñu dem attaqué ji ay dëkk. Moom moo ko wax, dëkk yi attaqué wu leen de. Te dégg nga sànq bi muy wax naan dem attaqué ab dëkk bu nekk ci jàmm, daray àdduna jaru ko. Man après dama am confusion sans bopp, parce que dëkk yi ñoom ñoo dem fekk ji leen, attaqué leen sous prétexte que dañuy jaamu ay bàmmeel. Te bi muy wax condition yi rey jullit, dégguma kuy jaamu bàmmeel da nga koy rey. Te Makka ay jullit ñoo fa nekkoon, ay sëtu yonent bi ñoo fa nekkoon. Ñoom dëgg-dëgg seen problème, Ablaye, dama ko wax, soo ko xamuloon ñu mën nañ cee des discuter léegi. Yow ak nit dëgg.
Ousmane, benn correctif.
Bismillah.
Waxul maam audio bi waxul dem attaquer dëkk, mais daf ni comme nga nekk ci dëkk mu am buur bu fa nekk, ngeen jug dem attaquer nguur gi, loolu la wax quoi, waaye waxul ngeen jug dem attaquer dëkk.
Waxutuma ca lee de, léegi vidéo bi ma tegagul laa wax, c'est-à-dire.
Ah d'accord, bi nga waxagul.
Bi Mohamed Ibn Abdul Wahab ak doc ak kii Mohamed Ben Saoud laa wax, defee seen pacte boobu laa wax pour dem.
Léegi question mooy Docteur, loolu bi mu ko waxee pare, moom da koo validé wala?
xeex ak yeneen dëkk yi. Waaw, moom laa la expliqué, mën naa la koo tegal nga déglu, dama la koy résumé nii, mais boo koy déglu du am différence ak li ma la wax. Dafa ni dafa dem jàngi ji, ñibbisi. Bi mu ñëwee mu gis ni pas-pas yàqu na, ñii ngi jaamu ay ba yàlla ba pare di ko booleeg leneen, ñii dem ci ay xëbru di ko jaamook, ñii dem di ñaan bàmmeel ak yooyu. Nee na yooyu la gis te mu amul doole, te am na mbooloo mu ko topp ci pas-pas bi muy jàngale. Ci la dem gis benn buur dëkkam ba cosaanoo, Mohammed Ben Saoud, ni ko man daal dafa am lu nekk ci sama xel. Kon xam nga lépp ci moom la déparé. Nee dafa am lu nekk ci sama xel, mu ni ko pas-pas yu yàqu yi daal, ku toog seetaan ko ba yomal xiyam ëllëg doo xam looy lay sa borom. Mun daal lii dama am yéene jug pour jële fi yii. Loolu docteur la wax. Buur bi di ko nangul naa la ko. Mu ne ko nag nii la ñuy def, dañuy ànd dem. Buñ duggee ci dëkk, da nga dégg lu baax li may wax, nii la koy docteur la waxee. Nee na bu ñëwee ci dëkk, duñ tëb rek song dëkk bi. Ablaye, nit dëgg, déglu leen li docteur wax. Ñoom nee na bu ñëwee ci dëkk, duñ tëb song dëkk bi, dañuy njëkk a ñëw waxtaan ak buur bi, wax ko li ñu bëgg. Li ñu bëgg daal mooy ñi bàyyi leen ñoom ñu doxal diine gi ni mu waree. Nee na su fekkee buur bi bañ na, duñ tëb rek song dëkk bi de. Deuxième étape, buur yow bañ nga, d'accord, léegi kon bàyyi ñu wax ak sa population. Deuxième étape bi mooy lool. Su fekkee nag buur bi nangu na ak population bi, nee na xeex du am, dara du am, alhamdulilah. Bu fekkee buur bi bañ na, dañ naan ko yow bañ nga, d'accord, mais may ñu ñu waxtaan ak sa population ndax ñoom nangu nañ. Bu fekkee buur bi bañ na mais population bi nangu, alhamdulilah, xeex du am. Troisième cas de figure mooy bu fekkee buur bi bañ na, population bi bañ, nee na dañuy dem jëflante. Xam nga jëflante moom diggante royaume ak royaume mooy sa takk xare ak royaume mooy sa takk xare, xeex dëkk. Day ñëw proposer leen. Bu buur bi bañee, nee na xeex xare du am, dara du am, jàmm am ña bu defee ñu boole réew yi. Buur bi bañ na, ñu ne ko may ñu wax sa population. Mais nee na bu buur bañee, population bañ, ñu jëflante mooy takk xare. Te xare nag faaw boo ko def faaw nga rey ay julit ñoo xam seen yoon newu ci woon, waaye xare am na.
Moo tax man noonu laaj ndax xare yooyu ñi takk sous prétexte ay jaamu bàmmeelu kenn xamul, ndax loolu l'islam mën na ko accepter? Xare laa ay jullit lañ doon rey. Demal nga xool nag chiffre ci internet yi tudd ay chiffre ci internet yi tudd ay chiffre ji nombre bu doy waar. Su ngeen bëggee nag mën naa leen tegal ngeen déglu docteur.
Non Ousmane, même loolu su amee, loolu Abdul Wahab moo ko def, mais du docteur. Léegi Abdul Wahab lu ko defee moom jugee na su demee Yàlla dina ko àtte.
Non, man waxuma docteur moo ko def de. Docteur kay day nettali xisa bi, ay mbokkam ñoo ko laaj. Su ngeen bëggee mën naa leen ko tegal. Docteur ay mbokkam dañ ko dañoo dégg ni
moom yàgg nga ko teg, nit ñi déglu nañ ko te loolu kenn weddiwul ni.
Léegi sëñ Ousmane, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ndiaye, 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 maa ngi lay siyaar, bismillah.
King, King, baal ma tuuti rek ma xaw a am lu ma kii. Amir, maa ngi leen di siyaar bu baax. Modou, maa ngi siyaare Bas Biig ak Abdoulaye Sila, maa ngi leen di siyaar bu baax. Yéen a ngi ci jàmm. Ousmane Fall, doomu ndey wahabiye yi, macha Allah, gars yi moom mayoo leen dara. Léegi Sila mi nii ak Abdoulaye daa mel ni ñoom dañoo dafa mel ni su ma juumul dafa mel ni si ñoom ñuy wooyee seen bopp ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, n'est-ce pas?
Effectivement.
Waaw, macha Allah. Waaw, léegi man dama amoon benn question quoi pour yéen waa ahlu sunna wal jamaa yi. Question boobu man daf ma xaw a lënt daal te bëgg naa ko ma ci leeral comme yéen yeneen ne si dëgg. Silla, n'est-ce pas, yow booy julli da ngay wax sami Allahu liman hamida, n'est-ce pas?
Man kese.
Waaw, non, laaj bi yéen ñuy woote woo seen bopp alxuraan ak sunna laa koy laaj.
Ñu koy wax
Sami Allahu, waaw, sami Allahu liman hamida boobu noonu. Fu mu nekk ci alxuraan, Baqara ba minal jinnati wan naas, moom laa soxla woon wala hadiis yonent yi. Question boobu laa amoon, incha Allah.
Dama man daal lu ma la mun a wax ba wax la ko, ah man damay wax, dam koy wax te yonent bi moo ko jàngale. Yow comme yow nu nga koy waxee, yow da nga koy wax, man ma koy wax. Du yow da nga koy wax wala waxoo ko yow?
Question, xam nga olof day faral di wax naan taat mënut a war ñaari mbaam, benn taat mënul war ñaari mbaam. Dama la posé question léegi, da nga may indil hadis bu mu nekk wala alxuraan fu mu fa la nekkee alxuraan. Loolu rek laa soxla quoi pour ma mën a xam.
Non, dama la yow da nga ko bëgg a weddi, da nga ko bëgg a weddi, kenn waru ko wax wala?
Non, weddiwu ma de, man dama indi sama question pour bëgg a xam.
Question bi lan moo ko wundu laa bëgg a xam.
Bëgg a xam moo tax moo kii ko comme yéen ñeneen ne ci dëgg.
Man non, man du ma oustaz, wax dëgg Yàlla.
Léegi man dama dégg yéen waa ahlu sunna wal jamaa ngeen di wax ne xaw ma lu yonent bi deful, maanaam ku ko def bi daala. Léegi yow nan ngay defee loo xamee ni yow xamoo fu mu nekk quoi? Loolu moom bëgg naa ci leeral.
Kii si la Ndiaye, yow d'abord da ngaa ñëw fekk benn question boo xam ne ñu ngi ci doon waxtaan, yow nga ñëw yéeg indi ak say question.
Xanaa non, andiwuma ay question de, benn question rek laa yor muy boobu noonu. Bu dee mën ngeen ma cee leeral rek te Yàlla tax.
Waaw, te li nga wax nii ahlu sunna ñoo la ko wax, ahlu sunna waxuñu ko. Ahlu sunna waxuñu lu yonente bi daawul def duñ ko def, waxuñu loolu. Waaw, bu fekkee ne bëgg ñu définir tamit la mooy bidaa, mën na la ko définir, mais waxuñu lépp loo xam ne
Non, man ñëwuma ci bidaa de, man dama am sama question boo xam ne daf ma lënt muy sami Allahu liman hamida boobu.
li nga wax Li nga wax ni ahlu sunna ñoo ko wax, ñoom waxuñu loolu. Waaw, am na lu ñu wax mais du lu nga wax nii quoi.
Lu sa ahlu sunna wax?
Waaw, du lu ñu wax nii quoi. Léegi maanaam nag nit ay.
Waaw, léegi xam nga yooyu ay détails la daal, mais man soxla naa pour leeral ci question boobu comme yéen a ne ci dëgg alquran ak sunna bi ngeen ne. Léegi sami Allahu liman hamida boobu, Baqara ba minal jinnati wan naas, wala addis bu yonent bi jàngale ne sami Allahu liman hamida fii la nekk, maanaam loolu laa soxla ak leeral. Xam nga man sama xam-xam bu néew, man bëgguma di def loo xam ne nii tamit awma ci lu leer, wax dëgg Yàlla. Te man bëgg naa man waa xaaral ma ñëw rek wala man noppi nga wax. Bëgguma di def loo xamee nii tamit, bëgguma di def loo xamee nii tamit ëllëg ay duma daf ma ciy fekk. Léegi nag moo tax yéen ñi nga xam ne nii yéen a ne ci alquran wa sunna, dama bëgg leeral bii nii. Xam nga man toujours damay bëgg topp koo xamee nii moom moo ne ci dëgg.
Alxuraan ak sunna bépp jullit si la war a nekk.
Waaw, may ma ñëw rek sëñ Sylla, may ma ñëw rek.
Dama la bëgg a wax rek. Xam nga
Xoolal, nañ respecté ñu ci suuf, dimbale ma tuuti rek wala ma tëj, xaaral ma tëj nga wax, bisimilah.
Lu ma xam mooy si diine dañ ne li si diine lan mooy bidaa, dañ ne lépp Lu yonent bi jullee woon ak yépp lu yonent bi joxe si ay ñaan ak askar, loolay diine. Lépp lu ñu andi si ginnaawam andee ko diine te yonent bi certifié ko du diine. Man loolu laa xam. Léegi nag lu ngay laaj noonu, ñëpp xam nañ ni yonent bee ko jàngale, parce que jullit yëpp dëppoo nañ ni ka ko soit mu nekk ñu nekk sa tasawuf ak ñu nekkul sa tasawuf, yëpp dëppoo nañ ni dañ ko war a wax di ko wax comme yow nu nga koy waxee. Kon tey soo ñëwee fii di ko bugg a remettre en question, man xaw ma lan nga si jublu quoi, moo tax man mun ma la si tontu.
Léegi sama question pour gars yi nga xam ne ñi ngi suuf bëgg question bi gën a leer si seen nopp. Léegi si la benn maanaam pour question bi gën a leer, tey boo demoon ci parking nga jënd oto 100 millions, oto boo xam ne nii essence lay sol, est-ce que réservoir bi bu amul essence, what the fuck, non?
Waaw, asalaamaaleykum. Man am na benn lii rek ma bëggoon jottali bi rek, du yàgg quoi. Salaamaaleykum.
Su fekkee Ndiaye pare na.
Ok, baal ma, Alarme bi moo doon kii nii léegi.
Ndiaye jëlal, Ndiaye jëlal.
Si la Xam nga oto boo ko jëndee bu amul essence du daw, boo taalee boo cuqee du tàkk, n'est-ce pas?
Waaw, demal Ndiaye.
Waaw.
Macha Allah. Léegi dañ ne carte d'identité jullit moom mooy julli, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, léegi julli Faatiha, booy julli boo jàppoo ba set, boo taxawalee julli da ngay jàng Faatiha, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, Faatiha bu ànd booy julli te jàngoo Faatiha, julli googu moom mënul wér.
Waaw.
Léegi ci biir julli gi, maanaam baatu sami Allahu liman hamida boobu noonu.
Waaw.
Man lii mooy sama question: sami Allahu liman hamida fan la nekk ci Alquran, Baqara ba minal jinnati wan naasi, wala hadis bu yonent bi jàngale? Man lii mooy sama question. Bu fekkee leerul ma waxaat ko.
Waaw, man sa question leer na. Sa question leer na.
Macha Allah.
Sa question leer na. Am na li nga wax nag lu am solo. Yow yaa fi ne carte d'identité jullit mooy julli. Kon am d'accord nga ni képp ko julliwul kon doo jullit. Ba pare yow tamit.
Bala léegi xaara, xaara big, xaara, bul ko non, xam naa.
Non, yaa wax loolu.
Big, big, 2020 ba léegi, 2020 ba léegi, big, big, 2020 ba léegi maa ngi ci TikTok. Big, xaaral, xam naa yow xamoo ma, mais Ousmane Fall mi xam na ma, Amir mi taal.
Xam naa la bu baax.
Macha Allah.
Dalal baa ñu
Waaw, léegi man dama bëgg nga ma tontu la sama sa question, man nga tontu ma yow.
Sila. Sëñ Sila, xam nga man damay bëgg toujours bu ñuy waxtaan, 62 personnes yi nekk ci live bi, maanaam ñu jox leen cër te Yàlla tax.
Waaw.
Macha Allah, ay kilifa ñu ngi ñuy déglu, ay responsable ñoo ñuy déglu.
Waaw.
Sànq wax naa la ko, nee naa la benn taat mënul war ñaari mbaam. Question bii ma teg nii, man daa bëgg nga tontu ma ci, comme yow yaa nekk ci Alquran ak sunna, yow yaa nekk ci dëgg.
Léegi man su ma la tontoo, di nga ma tontu yow si loolu ma la laaj?
Tontul, bisimilah.
Ah.
Bisimilah.
Man dama ba fi ma taxawee nii ak jullit yëpp dañoo jàpp ni yonent bi la ñuy topp, moom moo jàngale. Gannaaw bu Yàlla waxee julli leen, yonent bi moo ñëw leeral si xadis nan la ñuy jullee, ne timis ñett ràq la, ne tisbaar ñeent ràq la. Moom mi ko wax, moom moo ne sooy dugg si julli, allahu akbar ngay commencé, ah, asalaamaaleykum ngay jeexalee. Moom mi koy wax nag, moom moo ñu jàngal tamit loolu ngay laaj noonu. Kon man dama jàpp, jusqu'à preuve du contraire, dama jàpp ni mu ngi si xadis. Man nag peebu ma xadis, xëy na soo ko laajoon ñu géeju si côté boobu, dinañ la mën a tontu fan la nekk si xadis ak yonent bi nan la ko jàngalee. Man loolu laa si xam, lu ma xamul nag mënu ma si sori quoi. Léegi
Waaw, lan ngay waxee ak ñun nii du téléphone, n'est-ce pas?
Waaw, téléphone, waaw.
Téléphone bi, lan moo tax nga mën a dugg ci live bi?
Connexion.
Macha Allah. Sami Allahu liman hamidu boobu ci biir julli gi, fan la nekk ci Alquran wala sunna? Lii laay laaj.
Man déggoo lu mu la wax xanaa? Ma ne la damaa jàpp ni yonent bee ko jàngale, moo tax ñëpp dëppoo si.
Non, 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 maanaam xam-xam du question damaa jàpp.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma
xam nga yéen yéen a wax bay na naa, bay na naa, xam nga yéen a wax bay na naa.
Yow gëm nga, yow da nga koy wax, man ma wax ko, yow murid bi di ko wax, tijaan di ko wax, laayeen amul loolu, ñëpp si dëppoo ni dañ di ko wax. Kon loolu amul werante. Kon loolu su nekkoon sax ñun dañ ko gëm, yéen gëmoo leen ko, nga ne fan la nekk, yow da nga koy wax, man ma koy wax. Kon loolu noonu pour man les question boobu perte naawul, ndax man lu mu la wax gëm naa ko, yow gëm nga ko, moo tax nga koy jullee, ma koy jullee, wala yow gëmoo ko yow?
Man mënuguma tontu say question tant que question bi ma teg fii leeragul.
Man lu ma la Man Man jàpp naa ne mu ngi sa xadis, ndax yonent bee ko jàngale, moo tax ñëpp dëppoo si.
Xam nga damay bëgg. Non, non. Waaw, léegi yow.
Gëm fi nga gëm, fi nga gëm, gisuma kenn ko ko weddi, ñu ko jullit yi ak si àdduna bi yëpp a koy wax. Kon loolu leer na.
Ba léegi weddi wu ma de, man damaa xamul di laajte comme yéen a nekk ci dëgg.
Waa léegi man wax naa la, man wax naa la ni wax naa la loolu.
Xaaral.
Loolu sunna la, loolu Yonent bee ko jàngale.
xaaral. Xam nga man dama la posé question pour man ma may la yoon pour nga gën a am lu leer. Xam nga dama ne la lan ngay waxee ak ñun nii, nga ne ma téléphone, may la lan moo tax nga dugg ci live bi, nga ne ma connexion. Léegi loolu xam naa day xaw a métti si yow. Léegi yow saako bu deful dara dana taxaw wala boo ko jàppee bàyyi ko day
Saako bu deful dara, saako bu deful dara du taxaw.
Macha Allah. Léegi nag sami Allahu liman hamida boobu noonu, maanaam fan la nekk ci alxuraan wala sunna? Lii mooy sama question.
Waaw, man xaw ma fan la nekk. Déggoo man la xaw ma fan la ma nekk. Jàpp naa ko jusqu'à preuve que ba keneen kii ñëw dajj ko génnee ko ci diine bi ma doog a nangu. Mais man dama jàpp ni si la nekk parce que gis naa ñu ma ëpp xam-xam yëpp di roy sunna, nekk ay nit ñu baax di ko def. Ma jàpp ni yonent bi kenn waxul, ñëpp nee na yonent bi noonu la doon jullee, ma jàpp ko di ko def.
Sila sila sila. Sànq maa ngi koy wax ni bon, bu njëkk xam-xam dafa daan nekk ci bopp, nga xam ni si nit bu la laajee dara da ngay génne li nga parceriser nga wax ko. Mais jamono ji fi ñu toll nii xam-xam léegi ci ay recherche la nekk. Bi mu waxee loolu rek automatiquement damaa dem recherche ko. Bon, nekkate ato xadis bi muy wax ni sax mi ngi ci Buxaari, di nga ko fekk. Abu Hurayra di nettali ni yonent bi moo ni bi imaam waxee sami Allahu liman hamid, yéen ñii kii na ngeen wax rabbana wa lakal hamd. Boo demee ci Saxiixul Buxaari di nga ko fa fekk.
Abdallah, léegi jàngal addis bi, jàngal addis bi nga firi ko, nga ñoo ñu déglu incha Allah. Bisimilah, comme recherche nga ko ba gis.
Waaw, d'accord, xaaral, mi ngi.
Moom balaa muy ñëw mun nga ma tontu sama question balaa muy ñëw.
Léegi si la baal ma rek, afwan, non, big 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 big, calm down bro, xoolal, calm down rek, yow garaawul, bàyyil mu sedd rek Abdallah.
Non, damaa quitté woon wala.
Demoon Google, ñëwal, bisimilah.
Waaw, léegi mu ni xadis bi mi ngi nekk 796. Mu ni d'après Abu Hurayra, le prophète a dit lorsque l'imam.
Non, xaaral xaaral xaaral, jàng ko ci arab nga firi ko ci wolof ñu dégg. Bisimilah.
Non, ci français laa ko génnee, man ci français laa ko génnee.
Jàng ko, génneel arab bi nga firi ko ci arab. Loolu lañ soxla.
Bu fekkee yow am nga arab bi, man français laa ko génne.
Non, man instant bi maa ngi sama place liggéeykaay nii. Du ma mën a taal Voilà, defal biig, waaw, bisimilah.
Man am naa arab bi, def ma grand écran.
Waaw, donc kon kay soxlatul ñu koy jàng parce que léegi yow.
Mais non, di nga ko jàng. Di nga ko jàng de, français taxul ñu fi toog.
Li nga wax la tàppe rek, li nga wax la tàppe, moom xamul sax addis bi, li nga wax la tàppe rek. Léegi jàngal ko, bisimilah.
Non, na ko jàng, mu ngi nii. Léegi mu ngi nii, xaaral xaaral ma xoolal la sax. Yaakaar naa war naa ko gën a leer. Voilà, mu ngi nii. Na ñëw. Aca, yow la ñuy
Waaw, bisimilah.
Indi indi. Gisuma ko.
Waaye def leen ma grand écran tuuti rek ngir Yàlla. Léegi match bi tas, ku ne xam kan mooy final. Dem naa ni café ñun jàll ci leneen. Aca, bismillah. Day liir di firi nag.
Mu kaana nabiyu iza qaala sami Allahu liman hamida.
Non, kaana nabiyu am na lu ci topp de. Yemul foofu de.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam.
Tàmbalee ca kaw. Da nga koy tàmbalee ca kaw, mu ngi nii.
An Abi Hurayrata qaala kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam iza qaala sami Allahu liman.
Non, da ngay tàmbalee ca Abi Hurayra di wax lan mooy Abu Hurayra ak Abu Hurayra lu ko tax a jóg. Mais noonu la ñuy jàngalee quand même, doo ñëw rek di dem di ñu waaw.
Waaye yow
Matn bi ak sanad bi ngay kii quoi, loolu la big bëgg a wax, bisimilah.
Man li ma gis nii laay liir de, n'est-ce pas? Wala boog da
Mais waa doxalal, ñëwal fii kon. An Abi Hurayrata. Waaw, tekki ñu loolu ba pare d'abord.
An Abi Hurayrata. Ah.
Way.
Jël nañ ci Abi Hurayrata.
Way.
Qaala, mu wax.
Way.
Kaana nabiyu, ah, nekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iza qaala, sunu waxee, ah aha.
Du sunu waxee de.
Lan la?
Non, du isa xaala, du suñu waxee de, non.
Kon lu muy tekki?
Is xaalu mooy bu ñu waxee wala wax nañu. Lii nekkul waawu jamaa, gisoo ko fi. Xaala mooy bu waxee, kon ça veut dire que ne benn imam moo war a wax.
Waa léegi bu ne iza Qaala, c'est xoolal, c'est que lii yëpp perte de temps. C'est que bu nu waxee.
Non, defal ndànk.
Non, non, kii léegi big one minute rek, du ko mat sax.
Non,
Abdallah, ñun dañoo ñëw pour sàkku xam-xam. Xam nga lii ñëwuñu pour nekk fii di werante wala kii. Man dama xamul Te yaakaar naa ak diine nasiixa, nit ki bu xamul am nga droit laaj. Léegi nag man, comme yéen da ngeen ne murid yi ak tijaan yi, du yow yaa ko wax de, ñi ma dégg ñu koy wax moo tax may wax nii pour message bi mën a jàll. Dañ ne voilà, murid yi ak tijaan yi ñoom nekkuñu si dëgg, comme yéen yéen a nekk ci dëgg.
Waaw.
Man xawma, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne nii man ump na ma sama diine, man li ma war ak li ma sama diine jàngal mooy man laaj ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ne ci dëgg. Lii moom moo tax ma posé question bi. Bisimilah bi, continué la.
Léegi man di ma may
Isaa xaala, xaaral ma wax la tuuti. Lamine, benn taxaw ma la nag, jumaa joo gis benn imaam lay am. Boo nee is xaala wala nga ne isaa xaala bu ñu waxee, déedéet, da nga naan isaa xaala su waxee.
Su waxee.
Aca.
Waaw, d'accord.
Waaw kay, boo nee isaa xaalu nag mooy bu ñu waxee. Xaalu googu day am waaw, muy waawul jamaxa, mais fii amul waawul jamaxa, kenn moo wax. Jàllal ci leneen.
Waaw, man bon, waaw, d'accord, dinaa sami allahu liman hamida, muy sami allahu liman hamida, voilà. Aha.
Waaw, non, da nga koy firi kay. Sami allahu liman hamida, liman hamida hoo la ñuy wax.
Ah.
Sami allahu liman hamida hoo.
Waaw, yow xëy na sa lecture yow da ngay yegg ba foofu, mais man bon, man sami allahu liman hamida laa wax.
Non, li la big wax ni mooy ñëw si kii bi, si hadis bi, sami allahu liman hamidahu la.
Waaw, gisoo ko ni.
Bisimilah.
Waaw, loolu du problème. Xam nga lecture kii, bon, xëy na peut-être sax ci alxuraan lañ koy gën a kii, mais c'est pas grave. Sami allahu liman hamidahu, aha. Yéegal la tuuti. Qaala.
Non, yow is xaala bi rek lañ jot a firi quoi, loolu la gaay ci suuf jot a teewlu, mais sami allahu liman hamidahu bi il faut ñu leeral ko gaay quoi pour ñu jàll, mais doo ñëw di ñu waaxu nii rek. Yow tam sama waaj, am nga temps kay, mën nga teg ataaya ñu doxal, loolu du dara. Ñëwal, waaw, mën nga ñëw ci sami allahu liman.
Maa ngi jégaluwaat mbokk yi bu baax nag. Xam nga bi ma ñëwee fekk naa fi tem, mais ñàkk a xam moo tax ma laaj question bi nii. Maa ngi leen di jégalu.
Foo jaar yoon.
Bisimilah.
Foo jaar yoon la.
Fii sa kër la de. Boo ñëwee rek da ngay doxal. Ñii sa ginnaaw
Njaay, foo jaar yoon la. Ah, yow foo jaar yoon
Xam nga Njaay moom bi mu ñëwee.
Non, sama waa ji, yow tam bàyyil Njaay, ñëwal fii waa léegi, garaawul quoi, ñëwal ci xaala bi. Garaawul, bàyyil Njaay mu set.
D'accord, dama ne.
Bàyyi yooyu mu set, sama waa ji, waaw.
La
Non, sama waa ji nag, bàyyil yooyu mu set.
Non, mais nag yow tamit soo waay defal naa que on parle doucement, bàyyi ma wax.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax, man awma problème, bàyyi ko mu wax.
Voilà. Ma ni Ndiaye moom bi mu ñëwee la li mu njëkk wax mooy dafa poser question ni loolu fi ñu koy waxee. Donc man indil naa ko xadis bi, ah, mu ni liiral, may liir, nga dama léegi yow firi. Léegi man ku la wax ni la man mën naa liir arab firi ko, man mën naa yem ci lecture bi.
Ablaye, baal ma, Ablaye, Ablaye.
Waaw.
Ablaye.
Waaw, maa lay dégg.
Ousmane, xam naa réseau moo daw. Léegi sëñ Abdallah, léegi yow poudre boobu ñuy wax grand nosu, boo ko defoon si kaas, def si ndox naan ko, lan ban effet lay def si yow nga jàpp?
Xaw ma loolu.
Xamoo poudre?
Non.
Ah.
Qu'est-ce que c'est ce genre de question, man?
Xam nga lépp lu la mën di jox muy médicament boo war a utiliser woo, da nga koy lire, xam effet secondaire bi, xam yan effet la war a def ci yow, xam dosage bi, xam lépp. Loolu dafa baax. Àdduna loo jënd am na papier buñ lay jox pour won la ban yoon ngay ciy jaar. Loolu nag ci diine la gën a yey quoi, mais du nekk loolu da ngay dem ci TikTok bi rek def say tradition français ñëw di rak.